Sa kër.
Oh waay dib, non, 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 déedéet nan damay on avance.
Teg sa bouteille yi tege.
Damay jóg de.
Mu koy sangoo.
Ma kii ah. Ma commencé.
Non, dof bi la ñu wax.
Eh non, non, non,
Di nga commencé sango.
Non, non, non.
Waaw, kon on roule.
Eh, damay lancer thème bi Ma lance thème bi ah.
Ma ne on roule kon.
On roule, waaw.
Waaw. D'habitude ah.
Léegi mu jël téere yi takk ko.
Entre délaissement et négligence de la famille moom nañu wax. Ñu ne un phénomène des temps modernes.
Bëgg naa ko.
La moo tax waxuñu des temps passés, ñu ne des temps Modernes.
moderne.
Dégg nga de.
Parce que léegi la gën a doy waar.
Waaw, waxuñu un phénomène des temps passés ou des siècles passés, mais on parle des phénomènes, ah, un phénomène des temps modernes. Actuellement modernisme moom na nekk mooy comme ñoom Benoît.
Ay waay.
Ay sama jabar nangam ci taabal laay lekkee, dama kii su may kii sama kër man deg maa fay dugg, sama waajur bala muy ñëw na ma tàggu, dégg nga, ndab li doon koy kii, sama xaru tabaski ab tànk du ca génn, benn wareef amu ca, njëkke amu ca yoon di. Loolu moom mooy modernisme, mooy li nu nekk. Man nag man maay traditionnaliste, man maay kaw kaw bi nga xam ne ndab li ci digg bi na nga koy tàgg, ku yor sa loxo dootoo kii, surga seeg ñëpp fu waay jóge ma nga fa. Ñu ne délaissement, maanaam comme ñoom ni ñu def actuellement, sa waajur nga won ko ginnaaw, dëddu sa ndey, Lépp loo yor sa bopp, maanaam daal cuuj nga soo oomalee beru, jikkoy cuuj.
Te mu keroog. Te mu keroog.
Xam nga cuuj su cofee rek daw na beru, ñu ne cuuj su oomalee beru. Ñu ne ndax loolu jaadu na wala jaaduwul ci waajur ak njabootam, jëkkër ak jabaram, mag ak rakkam, nit ak mbokkam? Moom nañu wax foofu nan toll fi mu toll tembe. Du ma ne kenn bàyyil sa waajur, ku bàyyi sa waajur ku nekk ci këru àdduna da ngay torox. Ku sàggane sag njaboot ku nekk yomal xayaam di nga am règlement de compte yaag sunu borom bala ngay jéggi siraat. Santuma kenn pour mu tasu bokk wala mu yàq ak bokk wala mu doon koo xam ne dina gis lëf am ca xolub iñaan wala xolub soxor, kooku santuma ko kenn. Su dee ndey joo xam ne wala muy waajur woo xam ne waajur la, defoo ko, waxuloo ko, jotewuloo ak moom, tibbuloo ab tànkam, sàccoo alalam, yàqaloo ko, defaloo ko lenn lu dul moo am aw lumbu boppam woo xam ne ñeme na sax àddina taxaw nga am ay doom mu dank kurpeñ jëmale ko daal di lay dóor te jotewoo ak moom dara. Soo dalee ci kii tey ne xës ci kii bala nu li jënt naan moo kooku nu mu demee, balaa ay woowoo sedd mu dal ca kële. Su dalee ca kële jóge fa dal na ca kële, ba finalement ñëpp a daw ba ko bërgël ko. Kooku duma la sant pour nga jege ko, ndax dama lay bëgg te damay bañ nga yàqu, ndax soo ko jegee mën nga ne dem ba tiiraay maa am yow a nangam du mën a nangam, nii nga defoon naa laa defoon, mu jël la baat nga delloo ko ko wala mu dóor la nga fayu, nga yàqu ca, nga yàqu ca. Way jur léeg-léeg dina pousser doomam à l'erreur, mu def loo xam ne day torox, day yàqu àddina ak àllaaxira, te sabab sa mu nga jógee ca way jur wa. La ma lay sant, dawal sori ko, mandu ci moom, dànd ko, soo amee loo ko dimbalee dimbali ko, soo ko nammee ñëwal seet ko, balaa ngan ngaa ruus nga daw daal di koy soriwaat ngir bañ nga yàqu, ngir bañ nga yàqu. Waaye nga xool way jur rek ci sa propre gré ëlbatiku daal di koy dëddu dem sa yoon, wàcc ko muy xiif ak a jooy ak a mar, kooku ku ko def ci këru àddina di nga torox. Waaye tamit soo nekkee ci wetam tamit mu lay pousser à l'erreur ba def loola loo xam ne mën nga caa yàqu. Way jur dina yàq njabootam ba nu yàqu. Foofu nan nekk tey ci temps moderne bi ak li nga xam ne moo xew ak moo fi am, foofu nan dugg.
Ayca, c'est parti, muy deuxième numéro ci thème bi nga xam ne commencé nañ ko la fois passée. Numéro yi nag mi ngi noonu affiché au bas de l'écran, donc képp ku ci bëgg a joxe sa xalaat rek ñu ngi lay xaar, parce que émission bi c'est assez ouvert pour tout le monde. Donc ku ci bëgg rek mën ngaa dugg à tout moment. Bu ñu paree suñu tour de table instant bi rek ñu jël la. Sophie, ñu bàyyi la yow itam nga introduire. Ñu ngi waxtaanee loo xam ne am na solo, délaissement moom baaxul ci dara ci li ma yaakaar. Am na yenn lien de sang yoo xam ne boo ko amee ak nit, boo ko délaissé rek mu yëg ko.
Da nga wax lien de sang. Boo ko délaissé mu yëg ko. Mais encore plus ki nga xam ne da nga koo jur ci sa biir wala ci sa geño. Nga xam ne ndénkaan la bu la Yàlla jox. Damay am habitude di ko wax. Du parce que tu es góor bi gën a fort ci àdduna moo tax nga am doom, du parce que da nga nekk jigéen bi gën a fertile ci àdduna moo tax nga am doom.
C'est vrai.
Yàlla moo la koy may, dénk la ko, nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dafa ne dañuy am leer. Soo amee leer, àq di daw sa diggante ak moom. Et ñu bëri xamuñu ko.
Parce que généralement ci nit ñu yaree ñun sax, même culturellement, dafa am waajur la ñuy gën a, doom la ñuy gën a soññ ci waajur que waajur ci doom.
Que le contraire.
Moo tax lii dafay am solo. Et pourtant mës naa ko wax bu ñu doon wax fii nii di débat, ma ne ko bi islam di def droit des femmes, boobu tubaab bi ñëwagul. C'est la même chose ak ay droit wu xale. Mais justement ñun li ñu intéressé rek la ñuy dem jàngi ji, li ñu intéressé wul ñu bàyyi ko. Moo tax aujourd'hui li ñu naqarlu émission passée yëpp ñu koy gis dans la société. Prosper a raison de dire que aujourd'hui dans la société xale moo fi gën a sonn. Ils font partie du décor. Mu nekk mbir boo xamante ni dérangé tuñu. Ñu génn si biti gis ay xale ci mbedd, ñu jékki-jékki dégg xale dee na ci benn crèche, xale dee na ci nangam, xale dee na ci kër. En fait dañ koy dégg, ñaan Yàlla, après jàll ci leneen. Et c'est extrêmement grave, extrêmement grave. Mooy ki nga xam ne mënalul dara boppam, ndénkaan la, tu es censé le protéger jusqu'à la moelle épinière laa wax.
C'est ça.
Léegi nag premier point bi mooy damay wax ne doom investissement la. Papa pas ngeen di xaar retour sur investissement de. Bu ko neexee waajur bi mu ne dama def ci yow, yaakaar naa nga dimbali ma, mais investissement bi dama yaakaar ne mooy yar gi ngay def ci moom. Ni nga koy xoolee ba gumbawul pat ak ndimbalu suñu borom bien sûr, gumbawul pattul làggul, amul benn cicatrice bu muy gis ci yaramam, waxuma cicatrice corrigée, mais boo xam ne da nga sàggane ba dara sotteeku ci kawam, mu war a bu seetoo wala summeeku rek fàttaliku ne bi diwlin di sotteeku ci kawam, sa maman était à deux pas.
Parfait.
Xeetu àq la yoo xamante ni yow xëy na doo ko réaliser, mais bëri na ñoo xam ne psychologiquement dañ koy denc. Et nee naa waajur yi nañu def attention, parce que man j'ai l'habitude soit de travailler avec les enfants te damay jàng lu bëri psychologie xale. Ku ci nekk ci ñun wala ku la jege day ñëw taxaw di la wax ay affaires yu muy garder pour moom yoo xam ne da nga naan est-ce que waajur yi duñu communiquer ak seen doom yi, est-ce que jotul ñuy waxtaan? Parce que au fond di nga gis nit ku màggaalee naqaru négligence. Lii ñuy waxtaanee nii Sophie, sama papa dafa seetaanoon wala sama yaay dafa seetaanoon. Yow nga toog yaakaar ne sa rôle de parent yëpp remplir nga ko, wala bi nga ko négligé ba mu feebar, ba mu demee hôpital ba ñu faj ko, yow ci nga ko pare, ndakate nekk na trauma et topp na ko toute sa vie durant. C'est des choses yoo xamante ni yaakaar naa ne il faut l'éviter. Mooy amel sa doom àq àddina, amel ko àq àllaaxira. Et ton rôle c'est d'investir d'abord muy éducation, yar ko fi nga ko war a yare. Et dans l'éducation topp da cee bokk, seetlu da cee bokk, xool ko ba ma ne bu faqastaloo yaa war a nekk première personne bu koy yëkkati.
Dëgg la. Yëkkati.
Waruñu ñëw ne la diw Sophie sa doom ji de daanu na. Mooy ne yow lan ngay def ba sa doom war a daanu ba beneen nit war la mën a yëgal ko sa doom daanu na. Mooy ne tu négliges ton enfant. L'autre point mooy Sophie, avant may dem toujours ci les mooy waajur yu góor yi, damay taxaw d'abord ci la femme. Ils ont raison de dire que tey boo duggee ci kër, góor day dem uti ji dépense, jigéen sàmm. Loolu suñu diine moo ko wax, culture ñëw dëggal ko. Mais après réalité dafa ñëw, te bi réalité ñëwee diine dàq ko, diine dàqul jigéen buy liggéey ji, diine dàqu na, parce que dañu dem ba àdduna avancé ba lu bëri jaxasoo. Mais loolu sama deuxième point de développement bi la. Fi ma doon wax mooy Sophie, une femme su bëggee traquer borom këram, xam ci lu mu nekk suba ba ngoon, da koy xam. Moo raw FBI ci wàllu surveillance ak vigilance. Déggoo ma de.
Ouais.
Coono boobu ñuy daj bu ñu bëggee xam yow ci lan nga yendu suba ba ngoon, xamal la sa biir, xamal la sa biti, mën la wax sa jëkkër seetlu bi bu yëreem taché sax wala bu dugg see rouge à lèvres wala dara nga xam ko. Même effort yi nañ ko def ci suñu njaboot. C'est-à-dire boo xoolee cofeel bi nga am ci sa borom kër ba mu jaral la lu bëri, lu doubler ko mbaa nga tripler ko ci sa doom. Parce que jigéen li ko góor di rëcc bëriwul de, li mu la dul xamal bëriwul de, dala dul mënal dara. Maintenant c'est la même chose ak sa doom. Temps bi ngay consacré, et puis sax damay wax ne soo demee ba am doom, consacre lui beaucoup plus de temps. Sa jëkkër, man pour man un mari normal dina comprendre. Consacré ko beaucoup plus de temps, nga bàyyi xel ci sa njaboot. Su génnee nga xam ne yenn heures yi tu ne dois pas laisser ton enfant sortir. Man nit togg na nekk ci biti, ah Benoît day ree, ah non non, mais c'est normal.
Ko pare sama ji. Nga ne boo amee doom.
Nga consacré ko beaucoup plus de temps que sa borom kër dina ko comprendre. Da nga jur doom léegi. Ah, bu nit ki normalé, ah, il va comprendre que léegi accouché nga, am nga xale bi day màgg, tu lui donnes beaucoup plus de temps. Ah, logique laa topp de. Après nag ku ci ne yaa xool nooy gérer sa kër. Maintenant su loolu weesoo, tu vas voir une dame boo xam ne mën na nekk ci biir di togg biir këram, di bàyyi doomam ay mètre de fële. Yow buñ la waxee nga ne man sama cin bi laa tal, déglu ma de, sama cin bi laa tal, yaa ngi comprendre.
Sa doom bu dee dafa fee oto da ko mbëkk ci biti, ñaar ngay pet, sa cin day xëm bu sa borom kër ñëwee diglante koog yow.
Doo ko lekk sax.
Waaw, doo ko lekk, sa doom oto mbëkk ko. Double surveillance boobu noonu nga xamante ni moom la jigéen di laaj, dafa am loo xam ne ñun ci suñu formation la war a bokk. Waajur yi dañ koy jàngal seen doom, wax naa la ko ne.